Président de la République, rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue Présidence de la République, palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama day pale ba xaw naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñëwaat fi. Nu xaarañ ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la doon, fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Waaw, ça va, na nga def?
Sant Yàlla baax na kay.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko benn leaderu Pastef.
Waaw, moom man maay leaderu Pastef.
Dégg naa ni yow Maanaam bayum xaal gu metti moo tax nga tuddee sa bopp Pastef.
l'opposant radical.
Da ngaa am Pastef ci tool.
Man dama Pastef, am Pastef ci système beeg ci lépp. Voilà.
Yaa fi tudd système de. Waaw Sonko, yow lu moo tax nga bëgg di toujours di loqati ay mbóot?
Loolu sa yoon nekku ci. Dama woote, non, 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 écoutez, écoutez, man dama woote pour nga jox ma président.
Président dafa
génn. Mën na nekk nga jox ma ko, soo ma ko mënta jox, bon, nga bàyyi ma coupé quoi.
Président dafa génn. Bu fekkee da ngaa am looy wax, mën nga koy wax, bu dikkee ma jottali ko.
Waaw, moom il n'est jamais là, moom du fi nekk mukk.
Loolu sa yoon nekku ci, loolu yow ko lijjanti woo
Li muy dox yëpp wala day tëdd di nelaw wala mu seet leneen. Gis nga réew.
Sonko.
Non, dama lay wax rek, am réew nelaw nelaw yoru ko.
Mani
ak di dem bu ñu tiitee rek di jéem a lëj mbët ci samay mbir. Li koy mbër mu ne xam nga kalay daaneel, yaa ci teg sa tànk ba ñu wuyu loolu. Xam nga li ma la bëgg a wax.
Mani booy wax rek
mooy sama xaalis bu mu toppatoo fan laa ko jëlee, ak moom xaalisam toppatoo ma fu mu ko jëlee.
Ban xaalis?
Xam naa sax fu mu ko jëlee moom xaalis bi mu yor.
Da nga am xaalis yow?
Non, si, dama am xaalis.
Ah, foo ko jëlee?
Parce que samay partisan bu ñu dajalee xaalis bu toll noonu yëkkati jox ma ko, xolam di ci yëngatu wala mu ci nux nuxi, jéem na maa jaar côté bu nekk, mënta nekk.
Ah, say partisan ñoo dajale jox la.
Samay partisan ñoo dajal ma xaalis jox ma parce que wóolu nañ ma ci yor réew mi.
Ah.
Waaw, loolu nag da koo tiital moom, bu sañoon ndeysaan du ma yor dara.
Mbaa ñooñu du genre goo xam ne dañ lay jox pour ëllëg am ay poste ak yooyu wala?
Non, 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 du question jox ay poste. Ñoom wóolu nañ ma ci réew mi, xam nañ ni réew mi samay système moo ko mën a doxal.
Ah.
Loolu moo tax. Su fekkee nag loolu da koo tiital ba tax muy envoyé ministère de l'intérieur rek ay ku mënti doon di jéem a xoqtalaate, man ragaluma loolu.
Déedéet kay.
Ragaluma loolu. Waaw. Na yónni ku ko bu neexee sax na yónni malaakal mawti. Loolu sama yoon nekku ci.
Ah, loolu
Man ragaluma ko te duma ko mës a ragal sur terre, ah.
Aja Sonko.
Waaw.
Looy tëjee?
Li may tëjee mooy que il fait gaffe. Ku mënta gérer réew, da ngay jox ñi nga xamante ni ñoo ko mën ñu gérer ko. Population bi nag ñu ngi dal ci kawam bu baax a baax, na régler loolu ba pare. Moo gën muy nekk fi di régler sama xaalis, ah.
Aja Sonko.
Waaw.
Wuy ma, sa xaalis ak say kii ci mënti yem, waaye jàppal ne votre correspondant ne peut être joint.
Yow moom amoo xam-xam, mu la fekkee ci palais bi dinaa la dàq yow.
Waaw, baax na, jërëjëf, ba ngay dugg ci palais bi.
D'accord, ku ragal na nga daw, ku ñemee taxaw, Sonko ngi ñëw dal seen kaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sonko ngi ñëw dal seen kaw.
Nu bettiwaat ko ci suuf.
Waaw, bu yow sama yoon nekk ci loolu. Waaw, baax na, ok.